Waaw koy, salaamaaleykum wa rahmatullahi marratan uxra. Gis ngeen liñ leen di wax ci wahabiyoon yi, rawatina ñoom ñi ne yaay dañuy def daawa, ndax ñoom daal ñoo am xam-xam, mag ñi amuñu woon xam-xam ndax jotuñu woon ci téere yi. Dégg nga, ñi ci am akas néew xam-xam dañ fi ni ñukk Yàlla, fexe di njibar nu ñu jëlee jaam ñi def ci seen poos, jaam ñi di liggéey di leen jox lépp. Ngay dégg ñu di ko askanale mag ñi. Ñooñu bu leen defee ni loolu ñuy wax lépp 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 dañ koo gëm. Déedéet. Fa wa rabbil izzati wal jabaruti, daa dégg ci ñoom koo xam ne la muy wax damiram gëmu ko. Moom miy wax wóor na ko ni day fen. Moom miy wax bu kàddoom daanoo dina yedd boppam. Waaye noonu muy waxe noonu ci lay liggéeyee, ci lay liggéeyee. Su ma ko waxee mooy xool leen kii ci vidéo bi, Omar Sall mii moom ngeen fi déggoon bërki Dembo Njaay ci Seexu Tijaani, ci Jawharatul Kamal, ci tarixaam ba ci juddoom, di wax ci Seexu Tijaani ba àgg ci ni moom sax gannaaw gi la tuub, waaye moom fameem duñ woon ay jullit. Dégg nga de, koo xam ni ay maamam ba ci yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam amu ci ku mës a jaar ci ceddo, mu ni moom judduwul ci lislaam, waaye gannaaw gi la tuub dugg ci lislaam. Àgg na sax ba ni misel la tuddoon Omar Sall mi. Kii tey bokk na ci seen daa yi gën a mag ci seen daawa bi, waaye moom liggéeyam bi dama bëgg ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Omar Sall, kuy topp ay waxtaanam, boo seetloo waxam, daanaka mook Malick Mbaye boole yëpp làmmiñ wee rëy, waaye wax ba dugg ci benn xeetu fànn xam-xam yi ba sulli ci mbóot moo xam ne boo ko déggee di nga xam ne ah, kii fànn gii am na ci niveau sàngam. Doo ko dégg ci Omar Sall. Ku ko mës a dégg na ko andi. Du domaine nu xadis, du domaine nu fiqhu, du domaine nu luxa, du domaine nu naxwu, du mbooleem xeeti xam-xam yi ñuy géejoo ngir mën a jàngale lislaam. Omar Sall amu ci benn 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 benn. Aaya yi ngay fekk baatub sirku, aaya yi ngay fekk baatub ilaahu, aaya yi ngay fekk baatub duaa u ak ahadis yi mel noonu, nga xam ne ba ko Yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañu ko woon wax ko yéefar yi. Aaya yooyu la maîtriser, mooy daawaam, mooy xutbaam, mooy ay vidéom. Bu jëlee aaya yooyu ci sunu kaw ñun mutasawifiin yi la koy sotti. Lii façon la. Mais Omar Sall dafa am leneen. Daawa bi ñoom ñi koy def, Omar Sall kenn la ci. Waaye Omar Sall façon bi muy defee bokkut ak yeneen gaay yi. Yeneen gaay yi équipe la ñuy doon, groupe la ñuy doon, àndandoo di dox nangam, di wut nangam, di samp nangam, di recevoir ay aide, di recevoir ay financement ci turu diine. Mais Omar Sall, xam ngeen lu moo Omar Sall moom société bi Omar Sall la tudd, compte YouTube am Omar Sall la tudd, compte Twitter am Omar Sall la tudd. Nga xam ne moom li muy liggéey lépp pour moom la. Omar Sall mi ngi fii ci Daaru Cubb gi ñoo dëkk, sori yowuñu. Ma nga fa ak jàkka ju mel ne wanag, fa lay def ay xutbaam. Xutba ajuma gune da koy filmer, xutba ajuma gi da koy filmer. Ci koy filmeel bu paree ci compte YouTube am la koy dugal. Xam nga di nga gis gaa yi léeg-léeg compte diw ñu dugal fa vidéo diw, waaye xool leen vidéo Omar Sall yi, xutbaam yi, daawaam yi, compte Omar Sall la koy dugal. Loolu garaawul, mais li may bëgg a wax mi ngi ñëw. Jumaam ji ne fii moo ko tabax. Omar Sall mi ngi compte YouTube di caméra, di photo, di dugal. Omar Sall mi ngi wër àddina bi di tukki ay tukki yoo xam ni léeg-léeg gaal la yett dugg ci. Gis ngeen gaalam googu mu duggoon ci YouTube bi di wax di dal ci kaw mbokki laa yéen yi. Omar Sall ngi di dem ci ay réew di sulli ay bàmmeel, Di filmé wu. Omar Sall ngi dem ci ay àll di filmer ay bëy ak ay xar, ay xale yu ndaw, naan ñii ay néew ji doole lañu, dañ leen a war a dimbali, dañoo war a décentraliser daawa bi. Sëñ bi, lii jàng leen ci Omar Sall. Omar Sall lan lay liggéey? Lan mooy liggéeyam bu ko may fu ko neex ci àddina bi mu dem, fu mu taxaw filmé wu fa, dugal ci internet bi? Omar Sall day yëngatu ci ay garab, sunguf ak reen, xasum xay ak mu loora, ci loolu lay liggéey. Mbokk yi, ma laaj leen ndax am xasum loora, xasum xay, sungufu njàndam ak sungufu xewar, est-ce que yii ñi ko fiy def gis ngeen ci ku ci am alal ju toll na ji Omar Sall am, ku ci am turu wu mel ne wu Omar Sall am? Omar Sall turam wi xam ngeen ne ay reen ak sunguf may ko ko. Lan moo ko ko may? Daawaam bi. Daawaam bee ko may xaalisam bi, xaalisam bee ko permettre fu ko neex ci àddina bi mu dugg fa. Loolu loo ci déggee, sunguf si da cay teg ndoxoom nii rek, waaye li koy may li muy am mooy daawaam bi. Daawaam bi nag, nan ngay defee daawa rek di am lu toll ne li Omar Sall di am? Mooy ni mu koy defee ngay defee. Da nga koy booleeg di filmer sa bopp, da nga koy booleeg di photo wu, da nga koy booleeg di dal ci kaw mutasawifiin yi, da nga koy booleeg di sulli seen bàmmeel yi. Xam nga bàmmeel boobu mu doon sulli sànq, dégg nga mu naan fii jàkka la woon, dañ fay suuloon ay nit, foofa yàqu, ndax jàkka buñ fa suulee nit foofu yàqu na, kenn mënatu faa julli. Dégg nga loolu ci réew mi mel na Sénégal, nga ni jàkka buñ fa suulee kenn mënatuñ faa julli julli gu baax. Dégg nga loolu Madinatul Munawwara sallallahu alayhi wa sallam ma ngi ci biir jumaa ja, nga ni jàkka buñ fa suulee néew mënatuñ faa julli. Baytullaahil xaraam gee fee ñu ko làng tey, masjidillahil xaraam wër ko, ay bàmmeel la nga fa. Omar Sall nee na jàkka buñ fa suulee néew julli fa wératul. Yooyu muy def ay dóor la, ay xeeti dóor la, ay xeeti dóor la. Omar Sall mi ne da cee gën a fësle parce que da cee gën a bëggee. Moom day kàcc publiquement. Bu sa xam-xam soriwul sax, boo déggee Omar Sall di nga xam ni kii fit wee dëgër, waaye xam-xam tus mook Malick Mbaye yam. Dégg naa fi waxtaanam muy wax ni turu Yàlla yépp ngi ci alxuraan, bu nekkul ci alxuraan ku leen ni turu Yàlla la day njibar. Mooy li fi docteur Mourtada Gueye waxoon démb, turu Yàlla yépp ngi ci alxuraan, loolu dëgg la. 92 wala 19 asmaullahi alxusna yi ñëw ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp ngi ci alxuraan, loolu du dëgg. Mu ni turu Yàlla wuñ la ni lii turu Yàlla la, nga xool ko ci biir alxuraan fekk ko ci textu kaamil bi, ku la ni turu Yàlla la dalay nax, waaye njibar la. Mu wóor la ni kii maîtrise wul alxuraan. Omar Sall buy tari aaye alxuraan day yàq masque yi mbaa mu yàq baat bi. Loolu ci kuy def daawa dañ laa war a duma nga noppi, parce que booy def daawa ci turu l'islam war ngaa xam lu mu gàtt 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 fir ijji gu rafet, fir ijji gu rafet. Booy firi ay aaya ak i ahadis war ngaa am lu mu gàtt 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 maîtriser ci naxwu loo xam ni fu fatxa nekk nga xam ni fatxa fi dëkk, fu kasra nekk, fu damma nekk, fu sukkoon nekk. Omar Sall xamewul yi. Yii nga gis nag docteur Lo di def di photo ak ay mburu nii, Omar Sall dem ci ay àll di photo ak ay xarak yi xale naan fii la ñu war a def nuy financement. Waa Ndakaaru moom daanaka gis nga lam naan waa Ndakaaru, yeneen équipe yi mu dégg Ndakaaru muy ñoom docteur Lo ak ñoom consort googu, comme ñoom ñëpp ci xeeti dóor yi lañ nekk, du ñu juboo, kenn ku ci nekk day bëgg lay jóge fële war di sotti ko ci sa mbalka rek. Looloo tax mu naan man ba ñu mañ jox waa Ndakaaru waaye waa àll bi. Yooyu ay xeeti dóoram la. Ñu ngi fii ci Mboro, am nañ fi àll boo xam ni ay hectare la, ñoo ko moom, ñoom wahabiyun yi financement lañ ko amee, ña nga fa di yëngatu. Yooyu na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax. Audio baa ngi gudd. Salaamaaleykum wa rahmatullah.